Nekk ci liggéey xas, nekk ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér a wér wér, loo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñeex. Te ngeen li ngeen ci fàggu waale nag dañ ko bale.
Axuusu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa'isa tuxni kulla maahiini. Xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa'isa tuxni kulla maahiini. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral hilmi wa diini. Walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Ani ufawwidu ahwali liman hajasu an ali anfusihim hajsal masakini. Aw kayfa yabxasuni hubbul xutaami ala jiwaari man dunuhum rawdu sayatini. In kuntu saa hasanin aw kuntu saa watarin dahawtu sal hayni xabla raa'i wassiini. Wa huwa almuhiinu allazi laa shay'a yuhjisuhu wa huwa almukawwinu maa saa ayya takwini. In saa tajilu amrin kaana saa hajalin aw saa tajiluhu yubta ilal hiini. Yaa man yaluumu falaa tuksir wa daa hasali islaytu min faqdati dunya bi maxsuuni. In kaana haybiya suhdun fi hutaamihim fasaaka haybun nafiisun laysa yuxsiini. In kaana haybiya suhdun fi hutaamihim fasaaka haysun nafiisun laysa yuxsiini. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Addiya Seexul Xadiim.
At yi ni mu toll, âge bi toll ci 30 at, ba noppi am na courage bu toll nii mën a jàkkaarloog àdduna, wax leen fi mu jëm ak ki mu doon. Loolu bi mu amee nag, nit ñi, ñenn ñi jugé ko, ñii ne ah moom daal xam naa xel mee gàtt sa fi ñii ne ah moo ne moom daa waroon a nangu rek dem ca, ndax bu ko defoon it payoor yi jóge ci buur yi jëm ci moom lu baax lay doon, dana ko mën a soutenir surtout fi jamono bi toll ak nangam nangam. Ñu ci nekk it sëñ bi tontu leen. Bu dee ñi ko doon wax demal ci wuuri àdduna yi, da ca def xasida wax ne: qaalu li yarkan li abwaabi salatin tahus jawaisa tugni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi walastu raadiya xayra al ilmi wa diin. Ñu ngi naan ma jengal jëm ci buur yi, bu ko defee da nga am ay payoor loo xam ne dana la mën a soutenir, woomal la, mën a faj sa yenn yitte. Kon dañ ko wax dem ca, loolu proposition la. Mu tontu yi ne xaa man nag fa qultu, ma ne leen xasbi rabbi, Yàlla doy na ma, waaye bi ma doyee nag waktafaytu bii te doyloo naa ko. Kon Yàlla doy na ma, Yàlla doyul na ma, doyloo naa ko. Waaye walastu raadiya xayral ilmi wa diin, foo leen mën a jëmit ma na ngeen yóbbaloo ne lu dul xam-xam ak diine awma ci yitte. Kon wane na position bi mu tàmbali nekk.
Ca biir xasida ga nag mu di ci continuer di leen wax ne: walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Du ma ragal mukk baa ma yaakaar ku dul Yàlla, ndax Yàlla moo may woomalal, Yàlla it moo may muccal. Te it nag bëgg koom, bëgg alal, nu mu may poussé ci ma fekk ñoo xam ne seen ëtt yëpp ëtti seytaane lay, may dem di fa fréquenté. Fa kayfa yab'aduni hubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Kon nga xam ne tool yi seytaane la, ma dem di fa déedéet. Loolu nag ba mu ko waxee, ñu ne kon de xam naa moom ñàkk gi àdduna ak pouvoir yi ñu koy jox yëpp, xam naa loolu moom yéem na leen. Mu xamal leen ni leen man kat in kaana aybi zuhdun fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxsini. Fekkee nag woon gi ma woon ginnaaw seen koom yeeg seen yëpp, loolu moom ay ayib la, loolu man ayib ju riche la ci man, ju gànjarewu la, jàqloowu ma it, tiitloowu ma. Ba egg ci ne nag yaa man yalumu fala tukthir wada ghazali is lastu min faqdati dunya bi mahsuni.
Allahu akbar.
Yow mi may yedd nag di ma xasit, bàyyil xas yi ak yeddeel yi, ndax ñàkk gi ma ñàkk àdduna man jàquma ci, tiituma ci loolu. Kon ñooñu jël nañ loolu. Ñi ne moom it safiix la, mooy xel mi dafa matadi, ndax ni mu meloon, bu nit ñi toogee mu woon leen ginnaaw, bu nit ñi dajee mu dugg ci àll bi di sori nit ñi. Ñooñu ak nag lii ñu ko gaaral ak fi jamono toll, nit ñi da wuti ci àdduna, bëgg a jaxasoog wuur yi ngir ay ndombay tànk, mu woon ko ginnaaw, ñu jàpp ne nag ku sa xel mat doo def loolu. Ñooñu it mu tontu leen na qaalu safihun li kawni lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa rahmani di qadar. Nee ngeen kat man damaa dese, nee ngeen kat sama xel dafa matul, ngir lan? Sama nekk ñàkk a ragal kenn ku dul Yàlla. Li kawni lam axaf ahada, ragaluma kenn, waaye wa ma rajawtu siwa rahmani di qadar. Parce que sax ni mu leen tontoo xasida gi, ni mu ko wax, yaakaaruma ku mooy arrahman, ki nga xam ne ku am yërmande ci àdduna mooma, waaye di qadar mooy kii borom dogal yi, kooku rek laa yaakaar. Xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawn fi safin wa fi kadar. Nee ngeen it sama xel gàtt na, lu ko waral ngir li ma wéer sama mbir ci Yàlla, bu neexee bu naqaree. Waaye nag foo leen jëm na ngeen xamee ane ufawidu ahwali liman ajazu an aali anfusihim ajzal masakin. Nan lay fekkee koo xam ne ni miskin lotte ci mbiram la lotte ci mbiram, may jël sama mbir di ko wekk. In kuntu da hazanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni xabla rai wa shini. Bu ma jàqee baa ma tiit, man borom aras laay woo, te mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu it wax na ko, xaalu safihun li sarfi anhum basari. Nee na sama xel dafa gàtt ndax ñàkk a bokk ak ñoom gisin. Fu ci nekk daal sëñ bi tontu na loolu. Loolu nag mi ngi am ci kon 1300. Sëñ bi continuer nag nekk ci daara ji ci Mbàkke Kajoor ab diir, di xool yëf yi ba yàgg mu bàyyi fa daara ji, génn nag def tournée boobu. Ci la ñuy waxee ne ñenn nettalikat yi nga gis bindoon nañ ay livre yu jëm ci loolu, wane ne dafa demoon gànnaar pour sàkku ji xam-xam. Fekk na xamuñu li ko yóbbu woon gànnaar, ndax sëñ Tuubaa moom mësta wareelu ji ci ay dëkk ak réew ngir sàkku ji xam-xam. Gànnaar dafa am lu ko fa yóbbu woon. Gisante na fa ak borom xam-xam yi, dajale na fa ak yenn gaañi, waaye mbootum biir a ko fa yóbbu woon. Nga xam ne am na lu mu doon jëli, am na lu mu doon waajal, am na ci lu mu nekkoon. Ndax sëñ bi boobu mi ngi ci miidaan mi nga xam ne mi ngi ci miidaanu xam-xam. Ay way juróom ci lañ nekkoon, way juróom génn na àdduna. Ba mu dellu siwaatee nag Mbàkke Kajoor ci atum SS di 1301 war a doon 1883, du ko sori. Fekk dafa ñëw rek wéyal am njàngam, ci la jot nag ndigal. Ndigal ndax shafaha nii la wax, mu shafaha mooy tuñante. Waxul alhamani yakki wel na ma, ma dégg son te du ma dégg yi, mu shafaha mooy ki ngay tuñanteel ngeen jàkkaarloo. Shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asxaabaka bil himma. Xoolal loolu, na nga yar sa ñoñ, tërbiye leen, wammat leen ci himma, waaye wala turabbihim bi dars, bu nu yem ci njàngum kese rek nag. Léegi loolu aw tekkinu yomb la. Léegi-léegi ñu débattre ci sëñ bi waxul bu nu jàng, déedéet, nan tuxoo ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya. Li muy tegtale mooy Li ñuy pratique, li ñuy tuddee nazariya ak tatbiqiya moo am. Li ñuy tuddee pratiquer ak théorie. Léegi nañ tuxoo ci di théorie dem ci pratique. Ndax tiim ceeb bi naan ceeb bi, ceeb bi, ceeb bi, ceeb bi, ceeb bi te mosuloo ko taxul a regg. Loolu rek mooy wala turabbihim bi dars rek. Ndax xam code, am permis te amuloo oto taxul a dem. Te ki lay indiqué dafa lay wax rek gauche, droite, boo jëmee fi nangam mën naa réer, mën ngaa réer. Waaye ki moom mat nag ne la kaay li ma doon jàngal, kaay ma yóbbu la ci loolu, mooy tuxoo ci xaalu tadlis jëm ci xaalu tarqiya. Mooy ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars, li ñu jàng nañ ko jëfee. Bu fekkee ne am nga permis, xam nga code te dawaloo, amul circulation amul. Kon jarul kenn di jàng dara. Loolu rek la jugu, mooy jóge ci bañ a def théorie rek, mais def pratique. Mu jot ndigal loolee na xëy ànd ak dëgër gu dëgër ak gañaayu gu dëgër ci Mbàkke Kajoor. Kiy wax ne képp koo xam ne jàng rek la indi woon, jot nga ndigal tey dem wuti keneen ku la jàngal. Waaye nag wa man arada ma aradna fa laysir bi sayrina. Koo xam ne li ma bëgg nga bëgg nag, ñëwoon dem te jël sa mbir jox ma. Sëñ bi Lamin Jóob Dagana nee na bi ko sëñ bi waxee, da ko jëjee boole ak dogu, boole ci ak dëgër, da ko wax rek fatu moom. Kon xam nga xëeru kuy toog ak kuy nangam, ndax xam na li mu yor. Waaye nit ñaa fa des nag di xool, ñenn ñi naan ndax dañuy toog, ñi naan ndax dañuy dem, ñenn ñi nangu nañoo toog, waaye seen xarit yéen àndal it yéene nañ leen ci li sëñ bi yor, ñuy wax ak ñoom ngir ñu toog. Ba mujj mu ne fa dahabal jullu wa baqiyal xul. Sëñ bi Lamin Jóob da nga ne daa mujj nag la ëpp dem, li gën a néew des. Sëñ bi it sax ci dogu googu ak ci la nekk foofu ci Mbàkke Kajoor nag. Tàmbali tërbiya mag ñi, mag ñi jaayante, sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba Diop Sam, sëñ Ndam Abdourahmane Lo, sëñ Ahmadou Gueye Jëmmooy, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, sëñ Mor Ndiaye Tàggaar mooy fukkeel, sëñ Mbacke Bousso. Ñooñu tàmbali ñoom ñëpp, mag ñi tàmbali jaayante, ku ñëw joxe sa bopp, mu di leen tërbiya, di leen won yoon wi ñu war a jaar ngir egg suñu borom. Loolu nag bi mu amee, riir mi bari, coow li bari, ñenn ñi tàmbali di mundu xataal murit gi. Lim indi jaaxal leen, ndax fi ne da nga bàyyi xel ne ci booba lu ñuy wax AOF, muy Afrique occidentale française, moo amoon. Côte d'Ivoire ak Bénin ak Mali, réew yooyu composé woon ko. Waaye amutoon lu ñuy tuddee nag sayxu tarqiya, waaye sayxu taalim la am. Ñu jàngale di ami àllarba ki dibéer, aw nit di la topp, nga doon ab sëriñ buy jàngale di yare. Mais tufli nit wala jël ngërëmul Yàlla transféré ko ci nit, partagé leen Yàlla ji ne ci yow, loolu moom ci sowu jant Sëñ Tuubaa ko fi jëkkati.
Allahu akbar.
Loolu Sëriñ Moussa Ka da ko wax: ngirum tërbiyaa ngi xew ci sowu jant, yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuubaa. Ku ciy bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamul, ndax gumba gis tu leeru jant yéem na Sëriñ Tuubaa. Kamaalug rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayyidul kaw na.
Te nekk ci liggéey xas nekk ci xas yi xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér wér wér, nga xam ne taalibe yëpp dañ ci jeex te ngeen liggéey ci fàggu waaye nag dañ ko bale.